Ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañu ñëw ci l'affaire Sweet Beauté ak benn numéro spécial bu ñu jagleel Oumar Maham Diallo mi yore dossier bi en tant que doyen des juges. Te jamono yii ñu wax ak yéen, mu war a faire face à ses responsabilités ci mbir moo xam ni diggante février jàpp mars 2021, 14 personnes ñàkk nañ ci seen bakkan. Dossier boo xam ni sacrifié nañ ci ay carrière jeune militaire ndax ay tuuma yu tegul fenn. Waaye muy dossier boo xam ni itam tax na ay père ak ay mère de famille nekkatuñ ci jàmm, ñoo ngi leen di fitnaal suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Te lépp nag ngir fitna googee bañ fee amaat, gàllu ci loosu Oumar Maham Diallo mi ñu jox pouvoiru seet ban mujjantal la jox dossier bi. Soit mu àtte dëgg, réew mi yépp nekk ci jàmm, wala mu def safaan bi, Sénégal duggaat ci benn crise sociopolitique bu kenn xamul fan lay mujjee, ndax askan wi ñoo dul nangoo te ñuy utiliser fa mbaxana doone benn ngir di ci régler ay problème politique. Oumar Maham Diallo nag, depuis bañ ko nommé, ñu bari sàkk woon nañu def ci moom taxaw seetlu, mais dañu nañu tey ndax nit mënu ko juger ci li mu jëfagul. Donte nag li tax ñu nommé ko ci poste boobee mu nekk am na jubluwaay, daañ ci ñëw. Donte na gi ni daaw boobu xalaatul sax nekk doyen des juges, am na position bu mu jëloon ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, te loolu war ko woon parce que non seulement magistrat la, mais fonction am dafa laaj nga am rigueur ak tuuti recul ci bépp cas bu mën a doon, ndax destin wala ëllëgu doomi aadama yu bari suñu boroom da koy jaarale ci sa loxo, ci sa benn ndogal. Léegi nag, un an après, gannaaw bañ ko jëlee ca bopp cour d'appel bu Ziguinchor def ko doyen des juges, gannaaw ba ñu rafetee njort ci moom ne amaana mu jël ay responsabilités am ci cas bi, waxtu wi jot na ngir taxaw ci doxalinam, rawatina ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko. Benn ci élément yu mu yor te àtte dossier bi complètement. Ñaar, li mu xam moom Oumar Maham Diallo ci ay jëmm mbaa personnage yi participé ci li naroon déstabiliser Sénégal te lépp ñu tegoon ko ci ay caaxaan. Ñett, muy wër-wërloo gi mu nekkee te xam ci biir dossier bi kan mooy kan ak kan def lan. Fiñ koy dooree mooy contexte ak waxtu bi ñu nommé Oumar Maham Diallo en tant que doyen des juges, parce que lii mooy tax ñu xam dëggantaan fi mu jëm ak liñ ko sant mu def. Di leeral ni dossier Ousmane Sonko Adji Sarr, juge d'instruction bu ñu naan Mamadou Seck lañ ko njëkkoon sant mu gérer ko, ndax souvent mooy exécuter les sales boulots. Bu ñu jëlee dossier yi fi mujjee xew comme Pape Alé Niang, Cheikh Oumar Diagne, Abdou Karim Gueye, Ousmane Diagne, ñoom Papito Kara, ñi ñëpp juge d'instruction bii di Mamadou Seck moo leen yóbbu kaso ci ay caaxaan. Bañ na ko ba bu lay dóor mandat de dépôt daf naan say avocat: "Je suis désolé, mais j'ai pas le choix." Maanaam li muy def du moom, mais benn marionnette la bu ñuy jox ay instructions muy exécuter. Donc moom la ñu tànnoon pour mu gérer dossier Ousmane Sonko laataa sax ñu koy convoqué, boobu dara xewagul, pour comme ni mu ko daan defee, bu yegsee rek nañ ko jàpp yóbbu ko kaso, moo xam liñ koy tuumaal dëgg la am déet. Waaye bi yoon mu daal di désister, wut lay, wut ngant, roccee ko ci dossier bi ba set ci wecc. Ci la ñuy door nag jël mbir yi jébal ko juge Samba Sall, moom itam ñu jox ko même instruction yi ba ci jour bi mu war a convoqué Ousmane Sonko, muy le 3 mars 2021. Parce que Macky Sall, comme que ci ay mystique xërëm lay dox, day topp ay tegtal jëm ci ban jour la ñu war a wóolu opposant diw pour faagagal ko, te dara du xew, kenn du saqat. Bu ngeen fàttalikoo, le 3 mars 2017 la Bassirou Gueye ubbi information judiciaire ci Khalifa Sall, 4 fan lañ ci teg ñu tëj ko, coow jibul bal tàkkul. Mars 2013 la ñu interpellé Karim Wade. Mars 2015 la ko yoon àtte, sàkku ñu tëj ko 6 atu kaso. Foofu itam coow jibul bal tàkkul. Comme que nag y a jamais 203, en plus ci wàllu mystique, mbiri xërëm, Macky Sall lu nekk daf koy tànnal bés. Mu jàppaat ni ci kaw Ousmane Sonko également, mois de mars bi la ñuy tànn te dara du xew, na woon fa woon, kenn du yëngu. Le 3 mars 2021 la ñu sant juge Samba Sall mu convoqué Ousmane Sonko.
Li ci xew ak la ca topp yépp ñoo ko dundandoo woon daaw. Peuple bee mettre la pression ne li fi amoon dootu fi amaat, nguur gi dellu ginnaaw. Benn weer lañ ci teg, jeudi 8 avril 2021, Samba Sall suñu borom jël ko. Te laataa muy dem am na lu mu dund, am na lu mu nettali itam ay mbokkam.
Génn na këram dem fu ñuy wax ci booru hôtel Pullman dëkk foofu. Il n'était plus joignable. Te loolu keneen ku mu mënoon a ci doon ak fi situation bi dëkk bi tolloon ba pare, à part ça sax defu ko non seulement pour njabootam, mais daf ko def tamit pour ses collègues magistrats yi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci cité bi. Mun naa leen envoyer ngeen teg audio bi. Il a demandé pardon à ses collègues magistrats, xamal leen ne leen pression bi métti woon na, waaye nag fii Sénégal nit ñi maanaam xàmmeewuñu ku jël ni justice di doxee, ku jël dossier ak ku jël décision. Muy demander magistrat wa mi ne leen ngeen baal ma àq ndax pression bi métti woon na trop ci yéen, métti woon na trop ci man.
Donc lii moo newoon di xaar képp ku nar a wuutu Samba Sall ci fauteuil doyen des juges, muy fitna boo xam ne newul ni askanu Sénégal ñoo la koy teg ndax ñoo mënuñoo jot ci yow, mais nguur ga la tànn moo lay sës rëkk pour ngay dox ci seeni waaw ak seeni déet. Lii li mu jur mooy Samba Sall génn na àdduna le 8 avril 2021. Avril, mai, juin, juillet, août, septembre ba octobre, ku Macky Sall proposé poste doyen des juges nga lànk ndax xam nga li lay xaar. Li lay xaar mooy santuñ la nga xool ci dossier Adji Sarr kan moo am dëgg, loolu sa yoon new si. Liñ la sant mooy defal say pexe ba Ousmane Sonko dugg kaso. 6 weer kenn nangul poste doyen des juges boobee. Ci lañ dem tànn en novembre 2021 kii di Oumar Maham Diallo. Rax ci dolli moom Oumar Maham Diallo daaw en mars 2021, moment bi réew mi nekkee ci fitna, dafa partagé woon ci page Facebook am benn publication ku naan Karfa Sira Diallo, publication boo xam ni dafay chargé wax ni Ousmane Sonko liñ koy tuumaal moo ko def. Moom Oumar Maham Diallo bindul texte, waaye dafa ànd ci ne kii di Ousmane Sonko dañ ko war a tëj. Boobu nekkagul doyen des juges. Ci koo xam ni yow magistrat nga, moment yooyu ngay président cour d'appel, sa fonction mayu la sax nga jël position ci mbir moo maîtriser xam ci lu bari, masama ak dossier boo xamul lan moo nekk ci biir, enquête bi jeexalaguñ ko, ngay partager ak fësal sa mbañeel parce que yow ak seen waa kër ay waa APR ngeen. Donc kii la Macky Sall tànn en novembre 2021 pour mu gérer le dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, koo xam ne wane na péeteem ba noppi. Donc ne serait-ce que pour éthique ak déontologie ci wàllum yoon, dañ ko waroon écarter jël keneen ndax fas yéenewul tëddee njaaxanaay yi. Mais dañ ko choisir parce que mooy le magistrat idéal, pion boo xam ne mën nañ ko manipuler te du sañ a bañ. Ñu nommé Oumar Maham Diallo en novembre 2021. Novembre, décembre, janvier, février, mars 2022, jàppaat leen mooy le mois, la période mystique bi Macky Sall di faagagale ñi mu jàppee noonam. Donc mars 2022 la Oumar Maham Diallo doog a laal dossier Ousmane Sonko Adji Sarr, daal di convoqué kii di Ndeye Khady Ndiaye ak borom këram. Gannaaw nag bañ ko préparé mystiquement, dégg ngeen ni yóbbu nañ ko ay Inde ak yeneen dëkk yi pratiqué wàllum xërëm pour waajal ko bés bu naree jàkkaarloog Ousmane Sonko. Ndax gëmloo nañ ko ni waaj kuy jàkkaarloog moom te préparé woo ci wàllum xarfa xuufa rek mara day tali.
Ndax bañ duggee ci bureau ba, si suuf yépp ndox la woon. Avocat yi ne non, bul jàll, lii saafara la. Gars yi ne ko waa mais doyen, ndox mi nu mu demee? Mu ne non, est-ce que ci toiture bi la jóge? Toiture bi de moo gënoon a set fii. Est-ce que ci toiture bi la jóge? Greffier bi ne ah non non, clim bi la, clim bi kenn taalu ko, fu ndox di jóge? Gars yi ne noonu nañu xaar ba ñu fobeere. Man ma dox jaar ci kaw ndox li, dem toog jàpp sama ñàmbur. Ndax man Macky Sall su dee xërëm rek la yaakaar, du musa am dara ci man. Te teguma ko fenn lu dul gëm Yàlla, wóolu ko ak nit ñu baax ñi nekk ci réew mi di ma ñaanal, te kenn xamul nu mu toll. Man yooyu jaaxaluma. Ma nga bandaas loxo bi fii ba fii.
Xam naa dañ ko ne bul nuyu gars yi. Loolu day wone manque de confiance. Te juge bu manqué confiance rek, def pression ci kawam day yomb. Juge bu ragal, def pression ci kawam day yàgg. Moo tax wax naa ko ko, nee naa ko pression yi ñu lay teg yépp xam naa ko. Antoine Diome mi ngay jàkkool chaque jour ñu lay wax, yéeg nañ ko. Menaces yeeg proposition yeeg bi nañ yéeg nañ ko, parce que ku mun a am document yi ñu am, xam nga ni réew mi jaaxaluñu. Ma ne ko mais na nga jël sa responsabilité.
Ci wàllum jël responsabilité boobilee, ñu nemmeeku ni boobaak léegi, depuis ba ñu tàmbalee audition yi, lu ne xew na fi, preuve bu ne génnee nañ ko. Autorité yi laale woon ci dossier bi te seen tur nëbbu woon feeñ na ci 2022, teg nañ ko ci table doyen des juges muy Oumar Maham Diallo. Defoon nañ vidéo ci les témoins clés, doomi aadama yi nga xam ne gannaaw rapport médical bi dëggal ne Adji Sarr kenn violé wu ko, ñoo la mën a expliquer lan moo xewoon diggante bi ñu tëgg complot bi, bés biñ ko namoon matérialiser ak gannaaw gi lan moo xew. Oumar Maham Diallo lànk ba ñu déglu général Moussa Fall mi doon yabal élément ca Sweet Beauté ngir rëbb Ousmane Sonko, lànk ba ñu déglu Bassirou Gueye mi fi newoon procureur ak commandant Abdou Mbengue yi falsifié PV d'enquête bi ñoom capitaine Touré bindoon. Maham Diallo ba tey lànk ba ñu topp ci yoon maître Dior Diagne ak maître Gabi Sow yi ngémboon ab xale bu jigéen di ko préparer pour mu dem ñu tëddee ko, mu dem simuler benn viol, bindal ko ab plainte prêt-à-porter pour mu tuumaal un opposant. Mamour Diallo mi nga xam ne nag mooy ndayu mbili gi ndax moo financé complot bi, kenn dégluwu ko au fond. Dañoo xëy rek ne Maham Diallo convoqué na ko ba setal na deram ba mu set wecc, gannaaw bi ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Ci koo xam ni waxuñu rek dugal gi mu dugal Sénégal ci guuta bay bakkan des ci, mais dafay wër di corrompre ay doomi aadama pour ñu wax lu dul dëgg. Jéem na ko ci docteur Alfousseyni Gaye, jaare ko ci maître Gabi Sow bi nga xam ne goroom la, di ko jéem a corrompre, tongal ko ba ci biir hôpital ba muy liggéeyee pour jox ko saagu xaalis ngir mu changer rapport médical bi setal Ousmane Sonko.
Mamour Diallo, il a essayé de me rappeler, de m'appeler. Il a essayé de tout faire pour que ñu gisee. Non, j'ai essayé pour toutes les raisons possibles, j'ai essayé de ne pas, parce que je préfère ne pas quoi. Assistante Maître Sow.
Gabi Sow.
Waaw. Moo ñëw avec un sac, hein, un sac assez gros, hein. Alors, comme un malade ñëw jël, je pense que jël na rendez-vous d'ailleurs auprès de la secrétaire. Mu ñëw comme un malade, turam egsi, mu ñëw dugg si, ne ma bon, mosoon nga ma gis ci ginnaaw, waaye bi yoon diw moo ma yónni, Maître Sow moo ma yónni. Ma ne ko lu ma bëggoon? Mu ne ma nga oo ko. Ma ne ko non, fu mu toll nii maa ngi liggéey, mënuma ko oo. Mu ne ma c'est urgent. Ma ne ko du ma ko oo, même si c'est urgent du ma ko oo. Mu ne ma ok, waaye daf ma jox benn yóbbante pour yow. Ma ne ko jëluma yóbbante, delloo ko. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Bon, ci loolu wax joojule, suma assistante hôpital service bi dugg si, ma def ko signe mu taxaw, waaye elle a ouvert les yeux, xam naa ñàkkul ne gis na xaalis bi.
Saako xaalis nga bañ ko.
Ah, jëluma ko daal. Après mu ne ma oui, c'est de l'argent. Ma ne ko oui, je peux deviner, mais ça m'intéresse pas. Mu ne ma docteur, vous êtes en train de cracher sur beaucoup d'argent. Ma ne ko oui, beaucoup, peu, c'est pas important. Ce qu'il y a, lu ci am solo moo di jëluma ko, delloo ko boromam.
Donc lii bokk na ci li gën a graaw ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, mooy un docteur boo xam ne dafa prêter serment, def rapport am gannaaw ay ceytu, benn waay jóge fële ak saagu xaalisam pour corrompre ko ngir mu changer la nekk ci biir rapport boobu. Lii doyen des juges Maham Diallo yëg na ko gannaaw ba mu dégluwee docteur Alfousseyni Gaye ba noppi, xam li Mamour Diallo ak maître Gabi Sow liggéey ci dossier bi, jéem a corrompre ab way docteur ngir mu falsifier un rapport médical. Mais Maham Diallo bàyyi na leen tranquillement ñu taxawaalu ci réew mi, parce que liñ ko sant mooy ñooñu duñ say cible, sa yoon newu ci ñoom. Kon li ñu war a comprendre mooy Oumar Maham Diallo ci dossier bii seet fi dëgg féete taxu ko jóg, xam ne ni mbir yi demee cat ba cat, information yim ci yor kenn yoru ko ci.
Mais dafa nekk ci benn opération wër-wërloo ak wiiri wiiri te dossier bi di ko yéexal comme ni ko Macky Sall bëggee, di observer nag xaar camp Ousmane Sonko def benn faux pas ci coow li, su ko defee ñu mën ko coller motif, ndax wóor na leen ni bu dee wàllum viol amuñu benn élément pour tëjlu ko si. Kon taxaw seetlu bi tey loolu la woon, ñu leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.